Ku ñuy seeti kii benn waay la. Tey boo jëlee journal bu ñu naan Walf Grand Place, nee nañu bi ñu defee xayma ci guddi yi ak reportage ci yenn góor yi, am na ci lu mot 53% ay góor yoo xam ne nee nañ bu guddi gi jotee dañuy feccal seen jëkkër yi, seen jabar yi. Léegi waa ji bokk na ci yi nga xam ne moom biñ ko dajee ba laaj ko la mu wax, presque tey moom nañu wax ne Walf Grand Place moo def à la une. Dañ ko seeti waa ji lan moo waral mu ne moom day feccal jabaram guddi. Eh, kii kan la? Mi waa ji mi waroon naa la xàmmee, su ma la xàmmee dinaa xam yow ndax sama copain nga war na sama copain, bu dee sama copain nga dootuñu ànd ci kaay. Bon, intellectuel la, maa ngi génnee ENAM, école nationale d'administration et des magistrature. Sama xam-xam màcc ci lu bari. Bi ma amee 18 ans commencé gën a góorgóorlu. Sama xarit yi bu ñu doon bali du ma bali, musuma dem sortie, musuma bali. Donc yàlla ngeen baal ma, yàlla dogal ma ma nekk un administrateur bu mag ci république bi, di liggéey ci administration bi. Mais yàlla def ma nattu ma dal ci jigéen boo xam ne mu ngi dëkk ci banlieue bi, côté Guédiawaye, jàpp route de Boune, Yeumbeul. La femme m'a tellement charmé. Bi ma jigéen bi charmé ba ma takk ko. Bon, voilà, au début kër gi neexoon na, neexoon na trop, mais moom dafa bëggoon affaire u jëkkër buy fo ak moom kafare, parce que tellement personnalité la ci dëkk bi. Et puis personnalité la sama bureau, su ma xasee ba yéeg, mun naa ne ñu bëri duñu noyyi. Sama secrétaire, sama assistante ak personnel bi dañ ma respecté. Mais d'ailleurs sax bu ñuy jàpp rajo di déglu yenn émission matinale yi am ci yenn rajo yi de la place yi, dem leen di fëgg ne leen ñu wàññi musique bi parce que daf may déranger. Fekk loolu moo may rey, fekk loolu moo may rey. Donc su ma nekkee ci sama kër damay nekk gaynde, su ma nekkee sama bureau du moins damay nekk gaynde, mais su ma delloo sama biir kër damay nekk mbote. Parce que su ma jabar su ma tegalee reer bu neex ba pare ba waxtaan ak man, guddi gi jotee daal yàlla da ko xiir daal moom loolu defe naa ne visam la. Yee ma, ma ne ko lan la? Mu ne ma feccal ma. Ma ne ko mi à cette heure? Mu ne ma feccal ma. Su ko defee comme que ñun on est des intellectuels, ENAM nañu génnee, école nationale d'administration et de la magistrature. Foofu ñu suñu jeunesse dañu def Blaise Diagne, lycée Malick Sy, wax ñu def Vanvo, génn dem à université, dagg bac bi immédiatement, yàlla dimbali ñu ñu liggéey. Kon on n'a pas eu le temps de fo. Donc su ko defee ñoom jigéen ñi dañu lay téye foo xam ne, xam nga boo nekkee góor boo xam ne xamoo dara, foowloo meloo kon yenn techniciens yi war a caméraman yi war a réalisateur yi nga xam ne dañu xam àdduna lu yàgg. Yow da ngay nekk koo xam ne ci espace boobu sa àdduna day tukki. Su ko defee ndaw si da lay tàpp rek, bu la tàppee da la ay ca feccal ma. Te ñi ko ëpp ci ñi ko def, 98% de la population mooy jigéen ñi nekk ci côté banlieue bi, Guédiawaye, Yeumbeul, Pikine, Thiaroye, dañu bëgg ambiance yooyu foo ak seen borom kër. Su ko defee ndaw si bu la tàppee ne la ayca feccal, alaaji feccal. Heureusement demaguma Màkka. Su la alaaji feccal, nga defe naan ko non dama tëdd, dama sonn, j'ai des dossiers, mu ne la feccal. Donc tey bi ma ci gën a sonnal ci mode fecc yooyu yëpp mooy bi ñuy wax Yusa. Bi Yusa xewee dafa ne ma yusal ma. Ma ne ko non madame, non madame, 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 madame. Mais j'imagine que su ma waa bureau fekkoon à cette heure may fecc, dañ ne non, c'est pas vrai, monsieur Ndiaye du kii mooy fecc nii. Ba fecc bu mujj bi mujj génne di caxagun. Je déteste non seulement ce nom, mais seulement le nom de caxagun ci boppam moo ma intéressé. Mais ma femme daf ma yëpp guddi gu nekk mu ne ma kay nga gun. Donc xam naa ne sama secrétaire bu ñu ma xamee ci télé bi dina ne kon monsieur Ndiaye ndekete nii la ñàkkee solo. Voilà. Donc problème boobu la moo tax ma ñu exposé ko fii ci journal bi, di leen xamal ne que nous les intellectuels, à 80% des intellectuels, guddi gi dañuy fecc, dañuy fecc. Man moom na vraiment sama jabar daf ma sonal, daf ma sonal trop, surtout ma jigéen ñi dëkk Pikine ak Guédiawaye. Non, il faut nga daj ci jigéen boo xam ne dañuy bëgg ay tour, ay sabar, ay yu mel noonu, dañu bëgg àdduna, dañuy bëgg foo ak seen borom kër nekk ci jàmm. Mais daf ma fecc la booy bëgg a dee. Moo tax démb ci guddi daf ma yee ne ma monsieur le directeur, ma ne ko oui, monsieur mon mari, ma ne ko oui, mu ne ma cek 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 cek, ma ne ko ceexee goon. Tu vois, avec charisme intellectuel bi, ceexee goon. Et pourtant je gère un dossier très important dans ce pays, ceexee goon. Su leen ma xoolee bu baax xam ne que je suis un homme qui décide, ceexee goon.
Caxagun damay nekk gaynde bureau, nekk mbote sama biir kër. Caxagun ñu ngi bëgg a dee, les banlieusards yi ñu ngi rey, waaye bakkeen jàmm li bëgg fu mu ko amee. Ah good.